Ne ko sa déclaration, ndax c'est la première fois ñu am histoire politique Sénégal, premier ministre boo xam ne defar ko déclaration de patrimoine. Ba léegi nangu koo def, ndax bu ko defee gémmiñ loxo dar gémmiñ. Amadou Ba xaalisam xajul ci ay banque. Ñi ko xam ñoom ñoo ko wax. Bi muy am këru Canada booba, simple inspecteur impôt et domaine la simple. Asamaan bi mu nekk premier ministre, nekk fi ministre des finances ak yeneen ak yeneen. Kon bala ñoo fal sa président de la République, il faut que moom mu def déclaration de patrimoine boo xam ne Sénégal yëpp demande sociale la. Ku xamul xaalisu Amadou Ba, bu ko fal président de la République, mooy yow yaa ko continuer pour mu sàcc, continuer di sàcc. Na def déclaration de patrimoine, ñu door ko jox suñu réew. Xanaa candidat yëpp nag dañ def déclaration de patrimoine. Amadou Ba na def déclaration de patrimoine, ñu xam ñaata la am ak fan la ko jëlee. Kon loolu lu am solo la, te gis nañ histoire am, RTS wane na ko. Nee na ci famille pauvre la juddoo. Mënoo judd ci famille pauvre, nekk simple fonctionnaire boo xamante ne sa salaire mu un million, diggante bi nga nekk ci ay milliards ba am sa kër gàpp boo xamante ne retiré xaalis, loolu mënut a nekk.
Dégg nga, maanaam ñoom li ñu doon bañal Amadou Ba ni mënta nekk ci moom, loolu nañu nangul ki nga xamante ni moom moo nekk seen grand bi. Waaye léegi lan moo tax kon ñoom bi nga xamante ni waa ji nekk na ni moom daa bëgg a jël réew mi, lu tax néewuñu ko yow bala ñu laa jërë jox réew mi da nga def sa déclaration de patrimoine bu noppi? C'est des gens yoo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla, man je ne sais pas, xaw ma am nañ culture, xaw ma ay nit lan, xaw ma dandul xalaat, xaw ma dañoo am problème avec leur propre personne. Et c'est des gens yoo nga xam ne man du ma leen yedd ñoom, mais ñi leen di déglu ak di leen topp ñooñu laay yedd, parce que aussi quelqu'un boo xam ne li muy maanaam li muy ñaawlu ci yow moom lay nangul kaneen ki, kooku ban façon nit la? Ils sont pas constants, ils sont pas cohérents, ils sont noient dans la contradiction. Te actuellement boo leen contredire nii, nga gis ñu commencé di xonqal ay bët, di xataraayu ak di wax, di dugg ci lu kenn xamul. Gis nga Cheikh Thioro, man yaakaaroon naa ne yow ak li ñu fi wax Amadou Ba yépp, bi nga jugee sa vice président de l'Assemblée nationale, troisième vice président, jug jox sa siège sa moroomam góor, amoon yaakaaroon naa di nga am fayda gu doy ni nga am na fulle de sa siège jox ko sa moroomam góor, di nga am fayda googu dem ba ci OFNAC def li nga xam ne moo nekk sa déclaration de patrimoine. D'autant plus que bi muy jugee fi nga xamante ni moom moo nekk présidence de fi muy jugee fi nga xam ne moom moo nekk troisième vice président de l'Assemblée nationale, fekkoon na OFNAC di wax ni déclaration de patrimoine obligatoire. Kon l'obligatoire, kon moom waroon naa mën a am way gu doy ni teeloon ko def bala ñu koy boole ci lii. Mais c'est des gens yoo nga xamante ni dañuy digle sangaay waaye duñu sangu. Li ñuy wax, dañuy jouer cowboy, xaw ma dañuy jouer indo.
Dawal cowboy.
Dawal cowboy, ci loolu la ñu nekk. Amuñu benn, je ne dirais pas benn dignité, mais le terme daf may leer, maanaam amuñu, je sais pas, man xaw ma lan laa leen mën a tuddee.
Loolu mën a qualifier.
Xam nga lu ma leen mën a qualifier en fait, parce que c'est des gens yoo nga xamante ni man damaa xamul dañoo amul le sens de l'écoute. Xaw ma man seen xam-xam moo gàtt, xaw ma seen xel moo soriwul, xaw ma ban problème la ñu am ak li nga xamante ni moom moo nekk nii. Parce que mënu ne yow da ngay bañal li da ngaa force Amadou Ba def ko ni ko da nga war a def lii pare. Du au moment où tu parles, sa leader mu ngi toog sa wet, ki nga toogal li ngay wax Amadou Ba di ko for, di ko def, di ko exiger pour mu def ko, moom defu ko. Man je sais pas tu m'as bien compris ou pas. Nit ñoo xamante ne amuñu benn probité morale, voilà, loolu laa bëgg a wax. Ay nit ñoo xamante ne amuñu benn morale, c'est des incultures ñoo nga xamante ni si amuñu benn culture étatique, xamuñu fu ñuy teg seen ay tànk. Man moom laa ne moom laa ne man moom laa leen mën a jàppe wax dëgg Yàlla. Mais bu dee da ngay xas Amadou Ba banaan bala ñu laa jox sa bureau bi da ngaa war a def déclaration patrimoine, ban naa ko yoroo woon dara, ci famille pauvre nga juddoo. Waa léegi juddoo ci famille pauvre dafa tee nit ko yor.
Mën nga yor.
Mais yow ki ñu invité sànq tey suba, waxuñu ni Coro mii.
Xamante nañ bu baax.
Fii ak 2021 fukki dërëm yoru ko woon, da doon envoyé nit, moo ko doon envoyé, da doon envoyé nit message pour mu ko yónnee xaalis, kooku moo ko yoroon loolu lu bëreem. Mais c'est aujourd'hui moom moo dikk mënuñu Amadou Ba mii ci famille bu pauvre la juddoo, yoru woon dërëm, salaire am matul 1 million, kon waru fee mën a am li, waru fu am li. Waa léegi yow Coro, sa kër gi ñuy filmer Mbàkke ni fi ñuy filmer Touba la xaw ma, kër bu bula boobu ñu ne yaa ko moom, yaa ko moom wala moom est-ce que war nga ko war a wala waru ko am? Le gars bi bokkoon Pastef te mu génn dëkk Mbàkke, déclaration defee ne da nga am des cent, da ngaa ko wut ak kër goo tabax ci ay centaines de millions, am itam li nga ne moo nekk ay compte bancaire yu ñu lay tuumaal. Loolu dëgg la wala du dëgg? Les Sénégalais ont besoin de savoir quand même. Wax dëgg Yàlla, man je pense kon yéen ils ont dans l'obligation ngir leeral Sénégalais ci koppar yi nga xam ne ñu ngi leen koy jiiñ. Ñu ci ëpp ñoom dañuy enrichir wu illicitement, di tabax ay kër yoo nga xamante ni si en tout cas Takku na di tabax ay kër ba pare am ay compte bancaire yoo xamante ni si fees na dell. Sénégal di leen ko ruumandaat, di leen ko wax, te ñoom nanguwuñ ko leeral, toog fii di wax nit ñi. Man je pense que ñii dañ ñoo yem. Ces gens là, man li ma gëm mooy que ni multiplier par ln de 1, bàyyi leen foofu, parce que amalul njëriñ réew mi, amulul njëriñ askan wi. Seen bopp lañ fi nekk ak seen poche. Bi ñuy wax don de soi pour la patrie, du don de soi pour la patrie, mais don de soi pour ma bopp, pour ma poche la. Ci seen bopp la ñu nekk, mais nekkuñu ci kenn. Man nag je pense que wax dëgg Yàlla, yow Cheikh Thioro, woon ngaa jomba toog ba heure bi dafa ko déclaration patrimoine, ñu lay bind ci ay liste naa dafa ko sa déclaration de patrimoine. Wax dëgg Yàlla, man bu doon mën a gàcce googu am naa ko ci doomu soxna bu doy ne yow bi nga xamante ni si exemple nga woon doon. Mais ñi si des gens yoo nga xamante ni si duñu ay royukaay, kenn du leen bàyyi xel, kenn kenn itam kenn déglu woon ku dul peut-être ñi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo bokk nu ñu xalaate.
Léegi balaa ñoo dem sax ci Assemblée nationale, dañuy taxaw ci ki nga xam ne nag moo di Ousmane Diagne. Gannaaw bañ ko teggee fii ndombal tàkkam, di ñeen ñi dañ kon taxé ne il est incapable de gérer li nga xam ne mooy yenn diis yéen ngañ ko yenoon. Tey jii moom la ñu gis, moom ñu daal di ko nominé mu nekk nouveau président du Conseil constitutionnel. Ci loolee yëkkati na ay kàddu ne ma loyauté sera à la constitution et à l'état de droit et à l'indépendance du juge.
Waaw, yaakaar naa loolu moo nekk li nga xamante ni si moom la Ousmane Diagne wax, mu ni ma loyauté sera à la constitution, à l'état de droit et à l'indépendance du juge. J'espère que loolu la wax. Ah, moo nekk li nga xamante ne si moom la voilà, ma loyauté sera à la constitution, à l'état de droit et à l'indépendance du juge. Kon je pense que loolu moo nekk li nga xamante ni si am na. Et là le terme revient encore, mu nekk l'indépendance de la justice bi nga xamante ni si depuis lors ñun ñu ngi koy wax, te moom itam moo la doon prôné.
Moom la doon
Parce que aussi fii laa wax may la Ousmane Diagne bi mu jëndee son ticket pour quitter gouvernement bu nekk le gouvernement de Sonko 1, mooy bi nga xamante wax ne bu kenn compter ci man nga di teg la pression sur les magistrats. Parce que aussi, quoi qu'on peut dire, mooy que ni c'est un magistrat chevronné boo nga xamante ni si magistrat de boo nga xamante ni wax dëgg Yàlla gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ni si def na ko. Et as tuut rek bu ñàkkoon fu la tuuti politique nar koo yàkkal li nga xamante ni moom moo nekk carrière magistrat, def na ko plus de 30 ans wala boog plus de 20 ans. Man su ma gisee Ousmane Diagne ci Conseil constitutionnel, sama xel day dal, ndax jàpp naa ni yaakaar naa ni bokk ci li ma gis, jàpp naa ni amul kenn ku koy defloo naa ko defal wala di ko bàyyiloo muy bàyyi. Man je pense que dina wax li nga xamante ni moo nekk justice ak aqulaay taalam, wax li nga xamante ni si jàpp na ni moom la ko yoon may, moom la ko loi bi may, mu wax ko. Mais nag actuellement dañoo jëm ci loo nga xamante ni si, Abdallah, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Mu war a nekk léegi moo nekk ay échéance d'ici 2029, incha Allah. Te élection yooyu, élection yu am solo yoo nga xamante ni dafa.